Salaamaaleykum ñi fi teew ñëpp, ku ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Ñi fi teew ñëpp, ku ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax nag man ku ma laaj ci sama papa dama ciy sawar a wax. Naam duma taawam sax, maa topp ci taawam, maay ñaareelu doomam, waaye mun naa lépp lu waajur di defal doom, moom defal na ko njabootam. Billaahi wallaahi taalaahi, moom doom fayagu ko bokk, doom fayagu ko, ku sonn ci njaboot la. Bu njaboot jàddulee yoon ba heure bi rek ci moom la. Su njaboot jàddulee yoon ba heure bi rek, su njaboot jàddulee yoon ba heure bi rek ci moom la. Ndax jub yar nañu te jubbanti nañu, teg nañu ci yoonu siraatal mustaqim. Man na damay sant Yàlla lool ba ma déggee ne sam papa dafay dem Màkka, damaa am mbégte, parce que lu ma ko doon ñaanal la ak njabootam lu ñu ko doon ñaanal la, parce que Yàlla suñu borom mooy jaarale jaam fu nekk ci àdduna, jël natt di ko wàccee ci moom. Mais dama doon ñaan Yàlla chaque jour sam papa dem Màkka ziyaara ji yonente bi alayhi salaatu alayhi wa salaam. Dama ko doon ñaan Yàlla, moo tax ma ko ziyaara jee, mën naa ne doonu mën woon nalaw daal. Ndax lu tax dama doon ñaan Yàlla, maanaam comme ko dem na fa na dellu soit suñu kanam, ndax tàggatoo bi daf maa diisoon lool, daf ma diisoon loolu. Te fii ku fi yëngu yëngatu rek, deret moo la yëngal, deret daf la yëngal lool. Te nit mënut a ëpp am ku ëpp ci àdduna ku dul waajuram, te dafa sës su ñun, dafa sës su ñun lool. Dëgg fa Yàlla, sam papa nag lu ne ci àdduna defal nañu ko ba defal ko sët yi nga xam ne man doom yi nga xam ne man jur naa leen. Billaahi wallaahi taalaahi, mais daf leen a xool, ay sëtam lañ, mais bëtu doom la leen di xool. Lu muy defal doom defal na leen ko. Sam papa du bëgg samay doom dara tardé ci ñoom, du bëgg samay doom ñàkk dara. Moo tax chaque jour damay ñaan Yàlla mu dem ba lekk man sama njariñu njaboot. Dama koy ñaan Yàlla suñu borom, ndax ni maam di mel ci sët, moom def na samay doom na nga xamante damay toog man damay naan am sama papa am na côté boo xam ne dafa ma cee bett. Ñu ne ma ci nag ma ne dafa bëgg sët. Non non, dafa bëgg sët de trop. Ñu ne ma ah, ma ne ko waaw. Li ma koy ñaanal nag ràpp kaalaam gi yal na ràpp ci moom, te Yàlla suñu borom may ko gudd fan ak wér, musal ko ci pexem noonu. Ndax bu nekkoon noonu kese mooy tax doomu aadama du egg fa mu jëm, kon moom du dem Màkka te nan mu karama. Mais na wax dëgg fa Yàlla, suñu borom moo ko uuf gunge ko, ndax la ñaanu waajur dafa am ñaanu waajur, loolu c'est important. Suñu borom bu la ñemee ba am lu mu la teg ba teg la yenn yi, dafa fekk ne da nga sori woon ci sa waajur, dafa sori woon ci waajuram bu góor, sori woon ci waajuram bu jigéen. Man sama papa gis naa le fekkee ma sama jamono maam bu góor ak moom de, mais dama koo dégg ci ay nit ñu di ko wax. Dafa dabu papam, dabu papam, dabu papam ba ni keroog papam jénnee àdduna.
Ci sama kanam la
ci kanamam mu jénnee ko àdduna.
Te maa ngi def CM2.
Te boobu mu ngi def CM2.
Waaw.
Mu nekk loo xam ne defe naa ne xale moo ko gënoon a jege ka mag.
Waaw, daawuma jàngi.
Daawul jàngi.
Sama bàjjan Fatou Diagne, yaayu Omar mu ndaw mii, fekk na ma ci pont bii bu Pikine ay 4 heures du matin, 5 heures du matin ba tàyyi. ñëw Jël si ma ci kaw pont bi.
Billahi Fall. Billahi Fall.
Su ñëwee toll ci suuf pont bi dem mbayoo mbayoo, ndax sam papa daf ma naan demal géej. Ci ngoon gi ma ñëw géej.
Wallahi.
Indi met bi, indi lépp, yéeg ca kaw pont ba di nelaw. Nappkat yi di napp. Sama papa rocceeku daal di ñëw Pikine. Sam yaayam, sam bàjjan Fatou Diagne daal ni hee, gune gaa nga géej.
Wallahi.
Cheikh Fall ngi ci négal ma jóg. Woo ku ñuy wax Naar Thiaw, woo ku ñuy wax Amary Cissé, woo ku ñuy wax Mori Thioune, jarbaatu Baye Samba Sylla. Daa ko ne ñëwal lu jëli mbay. Boobu raay bi amul, boobu da ngay toll buntu Pikine ngay toll. Soo tolloo buntu Pikine fii ñuy wax Pàkku Lambaay, di gis géej, di gis géej.
Wallahi Fall.
Bien avant 1966. Foofu ngay toll di gis géej, foofu nan daan jaar ci ruq bi ba wàcc ci suuf, daan ñëw jël sama. Ana Papa Diallo? Ana Papa Diallo? Kii yaa maram toog, moom moo ko jur. Kii ak Papa Ngom bu Sédima ak sama mag Pape Fall ak Sayer Sarr ñoo bokk même génération, ak Mayacine Mar, le directeur technique national, ak Mamadou Assane Diop bi nekk actuellement, ak Pape Sagna Mbaye bi nekk chef de cabinet, ñoo maase. Kii mooy Pape Diallo. Ñii ñoom ñoo daan ànd ca Pikine gu njëkk ga. Booba grand Pape Ngom mi ngi nekk école primaire CM2. Boobu Pape Diallo mi ngi nekk école primaire école 2. Mayacine Mar mi ngi école primaire école 2.
Ñoom ñëpp ñu nekk fa. Sama mag yi ñu jël ko jox ko turandoom bàyyi kii. Pape Fall mën a football, doon un international, mën a football. Nangootu la gubbi, nangootu la dem géej. Léegi man maa fa nekk doon xale bu ndaw di def ay CE1, CE2. Man nag man maa léegi assuré ñoom li ñu yoroon ci paa bi. Yor paa bi di ko doxal ay soxlaam, di ko doxal ay yónnent. Keroog ba ma ñëwee fekk ko làmmiñ wi damm, docteur bi dafa ne: "Kii est Mbaye Fall?" Ñu ne ko mi ngi nii. "Yo, ton père, il t'a réclamé, toi, il t'a beaucoup réclamé." Daf maa woo, di ma woo, di ma woo, di ma woo ba génn àdduna. Man ci sama kanam la génne àdduna, ak kanamu sama yaay Xarjata Fall, ak kanamu sama bàjjan Fat Jaañ. Géej gi sànni naa fi ñetti matelas yoo xam ne sama yaay maa ko yor di ko ragal, di ko yëkkati, di ko sang, di ko tëral, di togg, bokk ak ngóone benn lal sama doom ji ci kanamu kii Alsaan mii buur géwél. Lépp ci kanamam la ak kanamu Baye Mandione. Ñetti matelas sànni naa ko ci géej gi, di ko toggal nag ak di fóot.
Wallaahi.
Wallahi wa taala.
Yàgg na ko toggal, yàgg na koo fóotal. Moo tax lii da koo mérito, lii màq bi da koo mérito. Billaahi wallaahi taala, te gudd fan ak wér lañ koy ñaanal mu topp ci. Ndax sama papa toog na hôpital tey gi sa mu war a jox sama maam mu lekk, dafa toog ne man fan laa ko war a utalee mu lekk.
Fan?
Ba mu jógee dafa gis koo xam ne moo seen dafa yenu ndabal sunguf dem wali ko ba ñëw.
Barke borom Tuuba.
Mu dem jël ndabu sunguf bi. dem Ruy ko, def ko lépp, dem jox ko en tant que doom bu góor.
Te amul lu ma toggal sama yaay. Bis boobu lay génn àdduna.
En tant que doom bu góor, ndakate bis boobu la ko suñu borom di moom. En tant que doom bu góor de laa la wax, taxawu noonu waajuram bu góor, waajuram bu jigéen.
Waaw, bi mu génnee àddina rama lu nekk kii daj na ko pour ma tàqoog moom.
Wallaahi.
Dama koy uuf di ko ndax ba ma am wuute wut lu mu lekk aw ma ko. Mu génn dem daal tase ku yenu ak léegi sunguf.
Wallaahi.
Ma ne ko dooma dimbali.
Ci sama kanam.
yaay Moom moo nekk hôpital, ma bëgg rek nga dimbale ma, ma am ci sunguf si. Mu tibal ma sunguf si rek, ma samp sama xel daw ñëw nu ruyal ko. Biñ ko ruyalee, ruy bi doonoo jël ab siwo def ci ndox ba mu digg, jël pot ba def ci di ko jëri pour bëgg mu gaaw, ndax gis naa mi ngi nekk ci wàccaay, bëgg mu gaaw. Gis nga bi ruy bi xawee sedd ba sama loxo ñeme ko, dama koo jël uuf ko nii di ko ko sol, di ko ko sol. Billaahi Jibi Géy, barke Allaaji Fàllu Mbàkke, dama ko ko sol ba pot bi jeex, mu génn àddina si sama kaw. Kii ne salaamaaleykum ci biir, ma kottu ko laata nu koy jëlee samay loxo, def nañ fa 30 minutes di xëcc daat ne noonu. Lu nekk Omar def na ko pour tàqale ma ak moom. Barke borom Touba Mbàkke, billahi wallahi wa taala, def naa ko ñetti mat laa sànni.
Mais jour boobu daf ma fa fekk dañ koo téye ba pare doog a mën a génnee sama maam.
Barke borom Ndax dama ko kot.
Ndax nu mu meloon ci moom. Mu ne ma léegi kii fan lañ koy jent? Ma ne ko ah, ma ne li ma daan dégg ci waxtaanam Daaru Salaam la daan wax. Mu ne ma Daaru Salaam, ma ne ko jent ko fa teg bu la ci dara jëlee, ndax fa nga koy jent, ndax moom la bëggoon. Mu topp loolu, topp loolu ba jent ko Daaru Salaam. Moo tax bis bi moom yëg na ko fa mu tëdd.
Waaw, wallaay yëg na ko.
Te moom ba muy waaj di dem màq, yaayam yëg na ko fa mu tëdd, ak waajuram bu góor yëg nañ ko fa mu tëdd.
Moom laa mujjee dem.
Billaahi wallaahi taalaahi.
Tàggool dugg ci armeel yi, maam Ablaye.
Wallaahi.
Mu ne ma xaaral añ, ma ne ko damay dem ci sama yaay. Dem sama yaay bay ko, defaraat ko, ne ko yaay maa ngi dem, tàggu naa la, maa ngi dem màkk. Gis naa lépp.
Billaahi wallaahi taalaahi.
Daal di wàññeeku. Ba ma ñëwee keroog ci Alaaji Jibi Gueye, keroog la ma Alaaji Jibi Gueye jox mooy xarum tabaski mi ma bàyyi fii ak dépense bi ma fi bàyyi ba ni ma dellu see, moom mii moo ma ko jox, moom Alaaji Jibi Gueye moo ma jox li ma bàyyi sama kër ba ñëwaat, moom moo ma ko jox, moom Alaaji Jibi Gueye, barke borom Tuubaa.
Papa, man daal li may wax mooy chaque jour rek sa xol na sedd te ngay wax amin ci doomu aadama yi, te yow ni nga war a taxawee doomu aadama yi taxawoo nga leen ko ba pare. Sa digganteeg doomu aadama yi matale nga ko, ndax nit joytu na la façon joytu bu nekk, te heure bu ñëwee jub si la nga faj ay aajoom. Loolu ci kanami àddina, lu nit soxla sa poos du des ci sa poos. Loo yor ci àddina joxe ko. Say ba nga amee yàlla jiital la nga am njaboot ju jigéen, am njaboot ju jigéen, amoo njaboot gu góor, da nga seet say mag yu góor, kenn ku ci nekk soxnaam nga tuddee ko doom. Kon yow wàccoo nga ak mbokk, wàccoo nga ak dëkkandoo, wàccoo nga ak jàmbur, wàccoo nga ak doom, wàccoo nga ak képp ku yàlla suñu borom booleel. Lan la ñuy sant kay gudd fan ak wér, di ñaan nag yàlla sama waajur bu jigéen topp ci màq bi nga dem alayhi salaatu alayhi wa salaam, parce que jina la ko fi te liggéeyal na la ko fi.
Suñu borom yéene naa ko ko lool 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 lool. Yàlla mi ma tiim xam na ne madun yéene naa ko ko lool, moom Mati Sarr, te dina dem Màkka. Nee naa la ab jàmbur, ab noon, nit kuy def histoire wala kuy fexeel Mbaye Ngoné Fall du ko jaare mukk ci njabootu Mati Sarr.
Munul am, munul infiltrer Mati Sarr ba jaar ko ci njabootam.
Jërëjëf, dañuy daaneel ak kaddu gi ndax temps bi ba jox suñu doom ji mu def témoignage, ñu jox góor gi kon kay Mbaye.
Sama doom be, waaw.
Ak beneen doomu Mbaye Ngoné, ñu jox mu def témoignage ci papam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu tey képp ku teew fii ci bés bu rafet bi di bésam, bisu nganale màkkam bi. Sam papa demoon siyaare ji ku tedd ki mu yonente bi salaay salaam, mu ñëw jàpp bésam bi ne da ciy nganale. Dañ koy ñaanal rek, ndax fii luñ fi waxati ci àdduna rek mënatuñ ci wax, ndax ñi war a wax lépp wax nañ ko. Dañuy santaat rek di gërëm, di naan ko kaaram gi yal na ràpp ak jàmm, màkkam gi Yàlla bu mu nekk mujjeelu màkkam, yal na dem demat demati si ak njabootam yóbbu ko fa. Danaan dafa sonn si waajuram, waaye lu mu sonn tey ci waajuram, Yàlla fay na ko si njabootam, ndax njaboot fay na ko ko. Fekkee nga loolu, moo ma yar, moo def tey ni mu mel si moom. Foo ma mës a gis, gis nga maag moom. Li nga ko complicité bi nga am ak Ngoné, mu ne la maag moom fanaan nañ, yeewu nañ, fanaan nañ, yeewu nañ. Loolu donc doy na. Kon lépp lu koy li mu defoon si waajuram, defe naa Yàlla fayaat na ko si njaboot. Kon moom dañuy ñaan Yàlla mu gudd fan rek. Di gërëm dëkkandoowam yi nag, ndax tamit nit ku nekk bay gërëm, gërëma say dëkkandoo, ndax baax na, ndax ñoo fi indi taraanga gi tamit. Nit baax na, dañ naan ndax dëkkandoo yaa ko wax, ndax mbokk yaa ko wax. Mbedd mënu seede baaxu nit, ay mbokk ma ko mën a seede. Kon yal na Yàlla guddal fan yi rek, wax ji moom du yàgg.
Waaw Médoune, kon dañuy tàggatoo ak mbokki internet yi impro yi jàkkaarloo nañ ñun di ñu seetaan. Ñu ngi nuyu itam El Hadji Modou Mbacke Gadiaga, mooy mu ngi fi di wóolëree Mbaye Ngoné Fall, mais moom it làqu ci ginnaaw ndax nit ku dal la, macha Allah. Yàlla nañ Yàlla may jàmm, dolli ñu jàmm ci biir askan Sénégal. Mbokk yi nga xamante ñoo nekk ci impro, loolu lañ leen indiloon ci kër El Hadji Mbaye Ngoné Fall.